Assane, loo indi tey nga ni ak ku ko faxas?
Son yi.
Son yi bu.
Kii mën a taxalaate.
Yow son yi bu nekk fi nu muy faxasee yow tamit.
Wër na Yàlla moo faxas.
Yàlla ci li ngay wax, Assane.
Ah, bee la son yi bu faxasoon, bii muudoo ko faxas.
Ah, moo doo faxas.
Waaw, bee la son yi bu faxasoon, bii nag muudoo faxas.
Nu mu faxas?
Di faxas, di faxas ba gis ni kii nga xamante ni mooy artiste bu mag bii di Sidi Diop, fan yi dafa génn oto bu rafet bu jar ay millions yu bëri. Wally Seck it génn ay oto moom it yu jar ay millions yu bëri. Léegi nag oto Sidi Diop boobu di jar ay millions yu bëri da si doon doxantu, far yorut permis nee nañu, farit oto bi amuti kayit.
Oto bi Waaw.
amuti kayit. Ñu gardaa bii ko. Loolu yi daal mooy li nga xamante ni mooy li bees ci mbirum oto yooyu yi nga xamante ni artistes yi ñu ngi koy wàcce di si doxantu. Kon fi may wax ak yow nii, Sidi Diop dañ ko arrêté ndeegun.
Placé ko en garde à vue.
Placé ko à garde à vue. Loolu la lañ fax tey muy victime, mooy victime bi daal mi ngi wëndeelu si internet bi. Te xam nga victime di net mooy lu gën a fës si internet bi rek. Moom la ñuy indi fi teg ko si taabal ji waxtaane ko.
Dëgg la.
Lii nag mooy li gën a fës si diir bii nii, tàng-tàng bii. Mooy Sidi Diop mii daal, otoom boobu yi li muy garaaw garaaw, nee nañu daal yoruti kayit. Amar Gueye mi ngi ko jëlee xaw ma Gàmbi xaw ma.
Ñu ko jëlee Gambie.
Ah waaw. Sukaa nee nañ ko jëlee Gàmbi.
Yaa ko wax.
Waaw, xam ne des fois concurrence day mat nag.
Waaw.
Xam ne danoo wàccee wàllu chaîne bi. Wàccee Sidi oto bi. Waaw, léegi bi Sidi la, xam ne loolu ci concurrence bi la bokk. Léegi boo xoolee lépp affaire u takk der la. Ke chaîne bi lañ ko wàccee, ki oto bi lañ ko wàccee. Te ñoom ñaar ñëpp seen àtte mooy danoo jalgati. Waaw, jalgati mooy danoo wàccewul ak yoon. Waaw, yooyu yëpp daf bokk nag ci rupture. Du ñàkk ni daan na am. Ñu sëgg ko bàyyi mu jàll.
Ah, ginnaaw artiste la, war na ko mën a kii.
Waaw, de waaw, ginnaaw artiste la, parce que réew mi am fi tour dafa daan fay, maanaam dafa amoon ay privilégié. Sànq ñi ngi wax ci bekkaay yi, dafa amoon ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci confort, te confort bu ëpp baaxul. Loolu des fois bu ñëwee rek li normalul woon, bu ñëwee commencé normal rek mooy jur yu mel nii. Mais ñoom ñoo ko war a comprendre ñoom.
Waaw, ñoom.
Waaw, ñoom ñi nekk Waaw, non, ñoom ñi star yi, que ce soit Sidi wala Wally, war a comprendre na woon du noonu.
comprendre takk der.
Léegi réew mi dafa nekk ci yeneen loxo, ñuy doxee neneen, te nguur gu bees c'est toujours comme ça. Peut-être mën nañ dem ba ci kanam ñu ñëwaat ci vieille habitude yi, te peut-être yaakaarum ko ak ñii, mais au début moom nii lay demee. Yat bi moom bu xàccee rek day dal, du xool fu mu war a dal ak fu mu warta dal. Te bu njëkk dañ daan xool fu mu war a dal ak fu mu warta dal. Waaw, loolu tax concurrence bi mënoon na yem rek ci jënd na oto jënd ko. Te des fois nit ci nga nit dafa war a nekk exemple. Nga boo amee tur, li may faral di wax, plus que ngay am responsabilité, sa tur di yëg, sa liberté day wàññeeku. Mais ñun da ngay jàpp ni yow ni sa responsabilité toll loola neex def, alors que ñi xam responsabilité dëgg, am na fu sa tur di toll yenn sañatoo ko. Maanaam Sidi warul aventurier wu ci ak lu mu ci mën a judd bës la ak leneen la, di dawal sans kayit, di dawal sans permis, loolu yoon da koy aye. Mais loolu li ko indi mooy staff bu bon ak ñi leen wër aussi dimbaliwu leen, parce que daf ci am nit daam fu mu toll dafa war a am ñu koy dimbali. Maanaam du question li mu yor lañ bëgg, du question turam lañ bëgg. Di nga des fois dañuy ut koo xam ne sax bëggul sax feeñ, bëggul sa dara, mais kooku moom mooy taxaw di la wax dëgg à chaque fois boo waree bouger la saa yaa ngi daw de, mais foo jëm, est-ce que oto bi am na lii, est-ce que oto mais ñi leen wër ñu bari dal leen di jaay. Loolu tey jii moo leen di jural lii, te buzz bi ñu ciy bëgg des fois bad buzz lay doon, parce que lii day des ci yow, parce que yow di nga soxla tukki, di nga soxla génn. Xam ne yaa ngi gis ko rek Wally bi ko waay di wàccee, am na benn waay bi def analyse bu am solo, le fait que mu bañ takk der yi yéeg ci kaw. Bu ñu yéegoon rek baaxul ci image am. Waaw, baaxul. Bu ñu yéegoon rek ñu photo ko ak ñoom wala ñu filmer ko ak moom rek, ak moom fi turam toll rek, sénégalais mën nañ ko comprendre, mais sur le plan international baaxul ci image am. Loolu tax mun leen may leen ma wàcc dem, loolu la doon éviter. Mais Sidi tamit yu mel loolu lay éviter, parce que da nga koy xeeb, fekk mën na la yàqal lu bari, parce que ay infraction la yoo xam ne yoon da koy bañ. Loolu la des fois ñoom même bu ñu yeewul nan ut ay nit ñu yeewu yoo xam ne soxlawuñ seen xaalis, soxlawuñ seen tur, faawuñu leen. Mais ñoom malheureusement ñi leen wër yëpp da leen di fan. Da ngay am koo xam ne faalewu la. Sidi mën la fi ngay yem, oto bi warul daw fii, warul daw fii, warul daw fii, Wally fi ngay yem, keneen ak keneen. Man bu mu leen doon conseiller ci noonu la ñuy doxee, parce que wolof neen siw du jàmmi borom.
Si du jàmmi borom. Suka, noo déggee mbir mi?
Sa lii dafay wone ni takk der yi ñu ngi liggéey rek. Waaw.
Gis ab oto rek.
Déedéet, nga di ko dawal. Da koo dawal. Sidi Diop daf ko dawal.
Fu mu jëmoon?
Xaw daf doon daw du. Moo tax ñu jàpp ko.
Voilà, bi ñu ko jàppee yóbbu ko garde à vue. Ça veut dire que ñi ñaa ñi ngi liggéey. Lu daan am bu amatul kay nga xam ne am na lu tax. Parce que lii moom ça prouve que wax dëgg Yàlla ñi ngi liggéey. Te ba pare boo xamee ne oto bi amul ay këyit, am na loo xam ne waroo ko sax dépassé.
Amati kayit, mais ki koy dawal xam nañ ko.
Waaw, ba ci lan? Da man maa ngi nii, bu ma génnee bu ma defal bu ko sudul noonu ñu indil ma sommation.
Fan?
Ku ma indiloon fii sommation ak waa Tchad indil ma fi woon sommation ba naroon maa tëj.
Yaa tooñoon ñaari yoon.
Yaa xam may yaa xam mënoo tey pourtant maa ngi télé bi, ci télé bi ñëpp ak may gis.
Yaa ngi war nañ. Waaw, du booba comprendre nañ la.
Waaw kay, waaye Sidi tamit warta defee noonu yow it nag. Pour Wally Seck bi defe naa erreur la woon ci ki nga xam ni moom moo ko tëggoon.
Am na solo.
Mais wax dëgg Yàlla Sidi waroon naa xam ne oto bi bu amul këyit am na noo xam ne waroo ko dépassé. Ndax des fois nga dajeek ñoo xam ne ñoom kafuñu réewuñu ci tali bi. Am na policiers yoo xam ne kafuñu réewuñu ci yoon lañ koy teg.
Dañoo war di kaf di ree nag. Ay nit lañ comme
Da ngay def da ngay jalgati ñun la kirib taxawal fee jël say këyit ni la demal ne.
Am na solo.
Voilà vraiment.
Ajaratu, noo déggee élément bi?
Waaw, man de liir naa ko sànq ci Seneweb. Sidi liñ ko jàppee, gendarme yi biñ ko arrêté amul, yorul woon permis. Xaw ma am na permis, xaw ma amul, am na amul permis, waaye défaut de permis la ñu wax ak assurance.
Amu ko waaye yoru ko woon.
Donc ku mel ni Sidi Diop, xam nga artiste bi amoon na fi problème bi, kii amoon lox yi.
Ba mu resté.
Non, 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 keneen.
Ba mu resté yu guddi ya.
Waa borom waa Kolda bi.
Est-ce que amutoon sens interdit?
Dabi. Defe naa jëkkëru munaas bu kii.
Kii lay wax, non non, kooku la.
Keneen ki la.
Ah, kii la.
Mooy koy way jembare
Waaw. Léegi
Medzo.
Greg Medzo Diatta.
Medzo xam nga amoon na fi même problème, mais moom lam ca yokk la.
Medzo Diatta.
J'espère que ni Sidi eggul foofu ak gendarme yi.
Ñun ay melomaan la. Waaw, yooyu lay déglu naan tey.
Waaw, j'espère que moom eggul foofu ak gendarme yi, mais daal liñ ci mën a xam tey ci suba biñ ko jëlee yóbbu nañ ko foofu la ca brigade territoriale bu Hann, fa lañ ko placé en garde à vue. Parce que lii mu def nii, conduire sans permis, c'est passible d'une peine ferme de. Dañ am na loo xam ne dañ la ciy mën a dañ la ciy tëj.
Mais permis, est-ce que du pour ñu xàmmee la rek? Mais xam nañ ko ginnaaw non non.
Waaw, conduite sans permis, mais permis moo lay jox droit pour nga dawal oto.
Mais bu fekkee am na ko du si am problème, mën na ko fàtte kër ga
Boo amul permis waroo dawal,
Mais loolu
mais waaw.
même boo ko fàttee kër ga. Da nga fi fàtte vacancier boobu fi ñëwoon te mujj gi mu ñàkk bakkanam. Bin ko te mu fàtte, waaw, Cheikh Niass, te mu fàtte woon pièce ya ni doom ji demal nga indi ko. Avant muy piqué crise noonu boobu yóbbul ay permis te policiers yi bu leen neexee ñu bañ lan moo leen di wan ni yow am nga permis da nga ko bàyyi sa kër.
vraiment.
Waaw. Su boobaa boo ko wanee photo yi ni ko photo baa ngi dama ko fàtte sama kër wala nga woote sa kër ñu andil la ko.
Ah déedéet. Ah san waa ba tey d'accord naa, mais da nga warul yéeg ci sa oto sans sa permis.
Non non, permis da nga koy fàtte. Permis da nga koy fàtte sa kër.
Amoo droit yow circuler sans permis lañ la wax.
Non, fàtte.
Permis
Non mais tubaab bi xamul ah
Fàtte laa dama ne fàtte day am.
permis
administration xamul fàtte.
Faal am na oto yoo xam ne booy wàcc yow nga yóbbaale paset bi nii.
Waaw, mais dafa am ñett yoo xam ne warul wàcc oto bokk.
Carte grise, permis, assurance. Assurance laa non, boo ko fa bàyyee mën nañ koo sàcc.
Non, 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 ku sàcc sa carte grise lu mu koy doyee?
Sàcc oto bi laa wax. Am na ñoo xam ne dañ koy wàcc waale te boo ko wàccee mën nga ko fàtte sa kër.
Mais waa mais Assane, ñu nangu ni permis moo lay jox droit nga dawal oto.
Waaw, mais bu nee na ko am rek, bu ko amee moom problème amu ci.
Loolu nangu nga ko. Dee hankañ am na bu ko amee te indiwu ko ci oto bi moo tooñ.
Non non. Non, day dem jëli ko andi. Dañ ko koy jëlal andi.
Waa léegi moom kon est-ce que li ko ci fekk nii dina ko ci fekk?
Waaw, nii nii bu ñu ko téyee ni xamuñu am na wala amul, bu wootee këram bu ñu ko andee.
Waaw, mais biñ koy jàpp biñ koy interpellé boobu yorul permis wala yow xamoo lu loi wax?
Waaw, xam naa moo tax man la bu ñu ko téyee bu permis bi ñëwee nañ xam ne kii am na permis da koo fàtte.
Waa léegi assurance ba nag est-ce que am na ko da koo fàtte?
Assurance oto bu bees amu ko ci kayit. Xanaa
Lay lay la waaye yow kii mu yabaatewul yow.
Joxal saa. Non, bàyyi rek, joxal saa.
Laaj ko ba muy wëndeelu fii ci déedéet
Sidi daal war na dépasser situation yi.
am na solo hélas.
yow laaj ko ba muy wëndeelu ba moom.
Et puis na servir de leçon à toute célébrité hein.
Très bien.
Am na
Voilà.
Eh, laaj ko ba muy wëndeelu fii moom di wëndeelu di jaay vedette di wëndeelu wëndeelu gu métti bi police bi ni ko prép taxawal.
solo.
Wëndeelu boobu da doon jaay vedette.
Waaw hélas.
Ayca.
Boo déggee li nga xamante ni jaar na fi
Waaw.
Mi ngi taw.
Omar li muy expliqué si waale biñ ne ko wàccal, xam naa ni man li ma ko tegoon sax muy mbirum guddee. Démb damaa romb genn safar ñaan gaa yi gaaw leen balaa 40 jot na, tëj leen safar gi balaa minuit jot. Ndax ginnaaw bi da nga fa yëg ni dafa am décret boo xamante ni kenn amul def programme bu àgg minuit wala ndax man loolu yëgaguma ko.
loolu yàgg na fi, gars yi ko doon doon jëfe.
Ah ñaan gaaw leen. Léegi mbir mi nga xamante ni dal na Sidi Diop, est-ce que it war naa mën a sori fenn quoi? Ndax nit it mën ngaa am say permis, carte grise ba si assurance nga fàtte ko sa kër dawal, bu ñu la arrêté si ngay doog a xam ne nga wër wër gisoo ko, si ngay doog a xam ne da nga ko fàtte kër ga.
Waaw, xam nga Assane, parfois nit ki da nga war a connecté wu. Waaw, xam nga bu ñu jógee ci lenn nga gis leneen, leneen li nga gis ñu wan lene la caaxaan yi moom jeex na, da nga war a connecté wu. Daal de fexe tegu ci jub jubal. Parce que bu ñu la waxee jub jubal jubbanti, Xam nga ni dawal te yoroo permis bokku ci.
Fàtte na.
Loolu nekkul ci jub jubal jubbanti. Mën nga fàtte permis bi, mais oto bi ñu ne amut
assurance.
Assurance. Oto bu amut assurance waroo koo dawal. Kon dootuñu jël permis bi ne da nga koo fàtte. Waaye da nga doon dawalee sa tur. Man maay diw. Man maay diw nag yóbbu na nit fu ne. Man maay diw. Jàllale na nit fu ne. Nit topp na ci man maay diw ba dugg kaso, nit topp na ci man maay diw ba dugg pale. Ci yow yaay diw. Yaa ngi dégg? Mais nag il faut nga xam sa man maay diw googu fan nga koy jëmale. Xam nga pareen saa Yàlla dogal ngay dem màggal, pareen saa ma dem màggal, mu dem màggal Tuuba, mën a bañ am laissez-passer. Mais su ma ñëwee damay ñaan alkaati yi. Fu ma dem du ma jéem a burle, du ma jéem a def dara. Su ma ñëwee damay ñaan alkaati yi tamit may ma ma jàll. Parce que dañ maa xam. Moo tax loolu moo may jàllale. Mais tamit bu ñëwee ma dëppal damay dëpp. Comprendre nga? Maanaam dafa am yoo xamante ne bii ay privilège am na ci ñu xam la. Sénégal loolu moom am na, nit ñi buñ la xamee parfois ñu tolérer la yenn yi. Mais nag warulaa yóbbu, xam nga manqué laissez-passer ak ñàkk permis du benn.
Waaw, ak assurance.
Parce que bu ma yorut permis du ma dawal oto. Xalaatuma ko. Oto bi bu amut assurance du ma ko dawal. Dafa am yoo xamante ni bii man tey bu ma doon dawal ni mu wóor ma ne ma sama visite technique bi jeex na. Tiit naa ci moment boobu net, damay tiit. Léegi dama naan nu ma war a def. Léegi sama problème yépp nu ma mën a def pour lijjanti ji mbir mi mooy sama problème. Parce que damay xam ne léegi nekkatuma ci yoon. Pareen saa yi sax ma xool oto bi sax mu soof ma, parce que damay xam ne oto bi doonatut oto. Parce que li oto man mënatu ko. Parce que amatul visite technique, amatul dara.
Mais oto bu bees, est-ce que dina am visite technique?
Waaw, non, mais oto bu bees, mais dafa am lu ñu la war a jox pour nga mën a am sañ-sañu dawal ko.
Si si.
Xaw ma nag ndax oto Gambie Ñoom nee nañ boo yaa ngi naan ay oto
loolu day jeex.
Gambie.
Ah, booy ñooy saboté naan xaw ma lan oto moom am oto Gambie am booy dañuy saboté rek. Xam nga booy yi dañuy sànni xeer quoi. Oto bi oto la.
Est-ce que wane bi Est-ce que wane biñ ko wane taxul gars yi xool ko xam ne oto bi kiiwul, ñu wër, ñuy wër oto bi ba taseeg si.
oto bi. Ba ay oto. Waaw.
Ndax ko seetaan xam
Waaw, loolu yëpp Loolu yëpp xam nga benn waaye dane ba xam nga Omar li mu wax sànq, li mu expliqué ne waaye dañ ko wàcce seen bi kii ñu wàcce ko oto bi.
rafet la de.
Benn waaye dane ba bi ñu jàppee, bi ñu wàccee Sidi Diop, bi ñu wàccee Waly, wàcce ba Sidi Diop léegi tey moom it mu am bu mel nii. Léegi nag léegi xam nga loolu le fait que bu dee il faut mu mel noonu, c'est que boobu man maa ngi doon séntu affaire bi ci seen laa doon séntu.
Mais bi wàccal oto bi.
Mais moo tax bi Omar waxee ne wàccal oto bi, dañ ko wàcce oto bi. Moo tax boo leen liggéey, c'est que waa ji comprendre na kii bi quoi.
Waaw, wàcce seen bi, waaw.
Comprendre nga.
Mais ça des fois aussi nga tase seeg ñoo xamante ni buñ la gisee xam la.
Waaw.
Des fois dañ lay ignorer royalement.
Waaw, am na. Am na ci
Dañ lay ignorer, bëgg la bëgg la bëgg la toroxal.
Waaw, am na.
Man daj naa ci seen yu mel noonu ba tey.
Waaw, loolu am na.
Am na borom tur la ñuy bañ.
Loolu am na. Loolu am na.
Loolu soxor la.
Loolu am na, mais aussi tamit kaay ma wax la leen, gis nga béti Yàlla, gis nga sunu borom dafa am lu muy def. Léegi-léegi Yàlla day def benn mbir boo xam ne bi béti war nañ am na chef bu la war a xam, waaye chef boobu mënoo dajeek moom.
Mënoo dajeek moom.
Man noonu laay interpréter yëf yi.
Waaw.
Mënoo dajeek moom ci tëli bi. Waaye ji jàpp na ma, yóbbu na ma, xam naa ak chef, xamante naa ak chef ba.
Te mi ngi mi ngi la soxla. Waaw. Ak ak yiir la may la ndox
Man yenn saa yi yenn xamante yu bari ci noonu la demee.
Dëgg la.
Gis nga am na alkaati bu ma mës a jàpp. Wax dëgg fa Yàlla dama koy sant di ko gërëm, parce que dafa ma jàpp boobu dama doon boobu temps yi damay dawal sans takk ceinture, di dawal nu ma neex mel ni ma am dëkk bi. Oto bi naan pin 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 di signaler, du ma ko faale ba keroog muy loolu. Waa ji jàpp ma, daal di may kii, daal di may wax ne ma takkoo ceinture. Dem naa, am naa fa ay xabe, am naa ay kii, comprendre, joxaat nañ ma samay loolu. Mais waa ji bi moo ma dimbali may takk ceinture, parce que après dama ne lii dootuma dara ci.
Waaw waaw.
Ba ne dama ne waa ji wax dëgg fa Yàlla li mu ma jàppee pour man la. Sama sécurité. Lii nag kenn du ma gën a bëgg sama bopp. Kii nag gënu du ma gën a bëgg sama bopp. Moo tax mënatuma dugg ci oto nii te takkuma ceinture.
Man sax dama ni bu la Yàlla xasee ba may tur, Am na yu bari yoo xamante Yow daw ko loo mën.
Waaw. Waroo ko def.
Daw ko loo mën parce que boo ko toog sénégalais lambda bi nga xam ne kenn xamu ko.
Waroo ko def. Li nga expliqué noonu nag, pareen saay loolu day am. Mës nañu jóge Touba di ñëw. Man ak cabaak kii.
Day am de.
Day am de, man def nañ ma ko.
Ñuy ñëw. Benn gendarme bu jigéen arrêté ñu. Kañ ne ma saa waxal ak boobu ba ne ko eh soxna si na nga def kii.
Fas.
Faalewu.
Sonn kañ des fois.
Yàlla dogal xala bu ni mu fase kër faale ba ne ko kii wa defa lii caba daa ne ko kii ne def, ma ne ko ah caba na nga def.
Caba jigéen la, Moromu jigéenam la.
C'est vrai.
Caba tax ñu bàyyi, caba tax ñu bàyyi bu xoolal bu daan ñuy bàyyi. Ma ne ko caba kii moo ma contre.
Dalaa ko, mais ça am na ñoo xam ne ñoom
Waa xam nga tey mën nga toog fii ci plateau bi.
Nit contre la.
Tooñ mbokk sax nit. Ñu jaaree fa contre la.
Déedéet, mais ça am na ñoo xam ne dañ lay xool rek contre la.
Wala nga Mais loolu tamit day am, il faut nga xam ni il faut nga xam ni tey ñi ñuy toog fii di teg ci taabal ji ñëpp ay mbokki jàmbur lañ.
maa ngi nuyuwaale Alpha depuis SDE
Am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne nag maa jàpp diw aussi da leen di neex.
Am na Waaw, maa jàpp diw.
Maa jàpp diw da leen di neex.
Maa jàpp diw da leen
Nuyuwaale woon, nuyuwaale ci ki nga xam ne moom moo di Alpha. Mi ngi ne moo nekk chef d'agence SDE bi nekk fii fi nga xam ne moom moo di Castor.
Ci alkaati yi lañ ne de.
Déedéet, du Déedéet, dama leen di wax, dafa am loo xam ne nit da koy def.
Noo def ba dugg
Des fois nit da lay xool jëppi la wala mu bañ la wala mu def la loo xam ne de dama lay wax rek saa dafa Xam nga saa dafa ne déglu ma, xam nga kii bétti da ni am na ñoo xam ne dañ lay xool rek contre la.
ndox ma de. day am.
Loolu dafay am ci ay nit. Am na koo xam ne dalay topp fa nga dëkk ba fa nga dëkk, fa nga jógee, fa nga dëkk ba njëkk ba fa nga jógee, topp la rek, may la ko rek.
Mais nag da nga koy bëggee xam nga sukaa xam nga loo koy bëggee Da nga koy bëggee ñi nga xam ni
May la ko rek. Mais nag gis nga am na ñoo xam ne dañoo baax.
Buñ la gisee.
Defaloo leen dara te boo leen gisee, buñ la gisee Kontaan gi ñuy kontaan ci yow mën nañ laa defal lu ne.
dañuy kontaan.
Seen alal sax.
Comprendre nga?
Si si.
C'est que ñooñu ngay muñee ñi lay def la te bariwut sax.
ñi lay
Bariwul de.
Comprendre nga? Du nekk sax ñu bari.
Am na
Billaay dafa am ci ay nit ñu mel noonu rek, dañ lay wan ne la.
Waaw.
Bon.
Faalewu ma la wala
Loolu nag parensaay ci nit ki la.
Yow yaay
Xam nga loolu parensaay ci nit ki la. Xam nga nit parensaay yow yaay am sa yow yaay complexe.
Man am na ko ma mës a wax, je m'en fous de Walfadjri.
Nga gis Assane Mesere, nga bëgg a wan Assane Mesere non, bu boobaa loolu nekkul Assane mais yow la.
Yow la de.
Mais nag bu fekkee ne tant que nag Assane nag moo jalgati loi nag moom nga koy teg ci règle yi moom, loolu moom Assane.
Assane.
Waaye nag nga gis ko rek wan ko noo xamante ni bii mooy loolu.
Te ça aussi ñii ci tali bi des fois dañuy tolérant de.
Kii la quoi.
Xam nga ni li ñuy wax ni oto du permis kii visite carte grise ak kii yooyu, du loolu kese.
grise ak
Dafa war a am ba war a am boîte secours.
Yooyu yëpp Yooyu yëpp daf ko war a am. Seen yëpp amu
Yooyu yëpp oto daf ko war a am. Ça veut dire que parce que man benn policier daf ma mës a jàpp fii ci station xaar Yàlla bi.
Yëpp amu
Ma ne ko amoo la mu xool, ma ne ko amoo la ma jàppee, bàyyi ma ma dem. Mu ne ma ankañ su ma neexee man la amoo boîte secours.
Ah, Waaw.
Mu ne ma te loolu ma la ci jàppee da ngay fay.
Waaw.
Ma ne ko nga ne lan? Après bi ñu ma joxaatee liste amende yi, ma gis ci boîte secours bi.
Xool xam nga mooy may wax rek sànq bi ñuy wax ci bekkaay mooy lijjanti.
Kele yeeg yëpp kay moom. Sax dañ la
Bu njëkk daa am lu amoon te ñi am tur yëpp dañ ci daan jëriñu ci réew mi. Mooy jël sa téléphone woo diw, ñu réglé ko léegi.
Waaw, day am.
Waaw, xam nga nag bu réew soppeekoo daf ci am pratique yoo xam ne day lii yoo nañ ci bàyyi xel daal.
Saay am na loo xamante ni bi tey man rafetluwuma ko. Pareen saay nit jàpp la, même boo xamee supérieur am ak koo mën a xam, waroo ko jéem a humilier parce que yenn yi, parce que supérieur yi sax bu ñu la woowee di wax la kii, waroo sax yow intervenir parce que il faut nga bàyyi nit ki mu def liggéeyam.
Ma taxi jàpp.
Parce que pareen saay nit ki da lay bëgg a wan ne la man maay diw, taxal ma wan la.
Président Senghor am na ci bu meloon noonu.
Waaw.
Non, ba alkaati ba arrêté oto bi mu duggoon. Mu ne ko bàyyi ko, day def liggéeyam.
Waaw.
Après dégg naa daf ko promouvoir sax.
Voilà.
Donc loolu si, loolu dafa kii.
Dal na ma ci benn maire yi dama ñëwoon bi sama grand frère bi décédé, benn kayit bu mu doon ut. Ma ñëw ci ki mu koy comme danoo grève collectivité yi, yàkkamti kayit bi quoi, mais waa ji dafa bañ. Bañ bañ bañ, mais bi ma génnee ma dajeek supérieur, xam na ki bañ te droit am la nekkoon nag, man maa yàkkamti.
Vraiment.
Man ko baal ma dem parce que lu may bañ dama ko doon bañ a rusloo mu wañ loo xam sama kanam. Parce que fi waa ji taxaw fu dëgër la.
Waaw.
Man ko baal ba
Kër gi ñëw waaj ñëw doo dugg.
Nga arrière.
Waaj daa jékki-jékki rek am ñu may wër, kilifa ga woom.
Day am
Waa ji ñu may woo.
Des fois day am kañ. Day am.
Waa ji ñëw.
Man de jàpp na
Ku ko supérieur ca kii ba moo ñëw jël si ma yóbbu.
Dëgg la, mais daal liñ ci mën a wax mooy yooyu, mais ça yooyu yëpp ñu Voilà.
saay laa. Loolu du ci kii wu tàggee sek damay bañ ma pusal ni saay nga naan bàyyi.
Mais des fois aussi ñu xalaat ni des fois aussi ñu jàpp rek ni nañu ñun ñi nga xamante ni Yàlla daf ñu may tuur, nañuy daw yu baree bare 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 bare, nañuy gën a ànd ak sunu kii.
Li saa di faral di wax daal, dama koy leb saa lu bari.
Non Adja.
Da nga koy jëndee ki lay teral.
Non Adja.
Loolu la, mais aussi nañuy fagaru ñun ñi Yàlla may tur.
Gis nga Adja, des fois nit da lay day ñëw ni la lii la, nga ne ko pourtant du loolu de, li mun la lii la te fekk loolu du loolu. Far yow la da nga koy bëgg a toroxal, far yow ki yow Yàlla moo dañ lay won ni la lii nga def nii du nii. Su ko defee yow sa supérieur am na mu la def. Nit da ngay maytu lu baree bari. Vraiment man de def nan ma ko, defanti nan ma ko, defaat ma ko, te ki ma ko def daf maa topp fi ma njëkkoon a dëkk ba fi ma ñëwaat nii.
Topp.
Wallaay ne loolu laa wax. Gis nga bi ma ko, wallaay damaa contre rek. Barki Yàlla dama man daal yow te xaw ma lu ma ko def. Gis nga bi ma ubbee bii paa bi ma Waaw, dafa ma nennu.
Mais nennu day am.
Man daal bi ma ubbee sama appartement ba yemaat ci moom, dama ne ko yow la, mu ne ma ah kon yowati la encore ah. Man ma si sos yow dama ne ah oh fii nii ma ni allahu akbar. Far ma dem supérieur am faa waa Walfadjri ni ma su ma yëgoon ni yow sukaa yow laay waxal, doo fi jaar, doo fi ñëw. Ma ne ko nag na njëkk léegi kooku moom bu mu ñëwati ci man sax, mais kooku heure bu yooyu dajee ci man.
Ngeen su kaa keneen lu mu la wax.
Oui, mais encore toi ah oui, ça oui.
Gën da nga ne ko yow la, yow yaa ne ko.
Man maa ne ko encore ah yowati, mu ne ma yow it encore. Mu ne hey man fu ma jëm kooku bu Yàlla ko gisati.
SDE bi am naa fi xarit bu baax, madame Ba. Man mi SDE bi mos naa fi jàppanteeg benn femme.
Daf maa nen wóor na Yàlla damaa yàgg ak moom.
Non mais
gis nga premier jour bi mu njëkk a ñëwee kër Papa.
En tout cas kii dina la bàyyi.
Damaa ñëwati rek mu daan ni ma Daal di ñëw, daal di nii nag ma ubbi rek yemati ci moom rek.
wax na ko ci télé.
Mu daal di waaw bii pare bi ma ñëwee kër kii taal mii boo ubbeeti encore rek yemati ci moom daal di ko yewati.
Mais ñoo yor secteur boobu xam naa.
Ma supérieur am ba nekkate moom ki ko fa ki nga xam moo ko jiite. Ni ma man bu ma xamoon yéen saa njoogu rek laay seetaan.
Merci beaucoup.
Su kaa kii dana la bàyyi.
SDE bii rek man jàppante naa fekk benn femme boo xam ne seen boss dafa ni.
Non, jubóo ngeen.
Nañu Nañuy gën a am yërmande ci client yi, loolu dafa baax.
Jubóowuñu de. moom na ma bàyyi rek.
Jubóo nag moom nag wax nga ko ci télé bi jeex Assane, looy tëjee?
non kooku dama yuur na moom kay. Doy na sëkk bu ñëw sax si man. Daf maa nennu rek.
Ah, xanaa ah.
ñu bàyyi ko mu ñibbi dégg
Waaw, yal na ko Yàlla Yal na ko Yàlla
koy bàyyi. Yal na am permis rek.
Daa tey-
démb rek laa dem kër Mère Fall di ko laaj Ablaye Iba Sey, mu ne ma gëj naa gis Sidi.
Bu amee permis du am problème.
Te xam nga kër Mère Dieynaba Fall Sidi Diop waru fa gëj ndax dafa dëkk.
Loolu waru ko. Waaw, waru ko. Vraiment waru
Ba pare dafa mel ni nongoloo nam fa meloon rek. Mu ngi noonu, yooyu yëpp c'est des choses yoo xamante ni.
Yitte,
Waaw, mais am na ñoo xam ne waroo ñàkk jot ci moom. Sidi, yal na ko Yàlla teggil li mu nekk.
Amiin.
Ayca.
Waa xanaa santaat Yàlla bu baax rek, gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan. Di wax ne lii lépp ay kii la rek.
Tolof tolof jamono la rek.
Waxtaan la rek. Man ni nga ko waxee, dugg naa Tiwaawoon, ñoo jàpp ma, waa ji ma jàpp xooluma, bindal tëgguma ci baat, ma daal di dem, ma àggee waa ji da ko woo téléphone ni ko xanaa xamoo ki nga jàpp.
Day jeex. Dëgg la.
Mu ne ko kan la? Ma ne ko Baye Assane la. Mu ne ko mu ne ko ah Baye Assane da ngay wax rek.
Yàlla dala koy may.
Ne ko mu ñëw, mu ne ko da nga koy baal, mu ne ko waaw, si la ma bindal ni ma demal.
Xanaa
Macha Allah.
Ñu waxtaane ko, ñu ñëw kaf for reetaan.
Mun la lan?
Loolu mooy Sénégal.
Dañu ma ko Man la man ko sukaa xam nga sukaa ba mu naa ma ne ko may jàpp ànd ak wal saa Njóogu.
Bu la jàppee si farata moom amul problème, mais ay siin rek yooyu comme ni ko Sall waxee.
Ah, bayre saa Njóogu bi ngay dox ci mbedd mi, dégg nga de.
Man noonu lay def de pour ça.
Kon daal ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax ni seen liggéey rek la ñuy def.
Am na solo.
Ak lu mën a xew seen liggéey ndax bu la jàppee seen tur seen liggéey la.
Waaw, seen liggéey la.
Vitre teinte seen liggéey la. Signalé woo bi ngay taxaw seen liggéey la.
Ñàkk
Ñoom nag ñooy xool ba xam dañ lay baal wala duñ la baal.
Loolu la rek, waaw.
Kon ñu leen di gërëm bu baax a baax, di wax ni Sidi Diop ñu ngi koy ñaanal mu delluwaat si yitte yi.
Waaw, moom sunu frère la.
Tam delloo oto bi, na ko delloo, na ko delloo bu fekkee bu Gàmbi la.
Ko Yàlla Yow bàyyi li ngay wax.
Garaawul, na ko delloo te wut beneen.
Ah, yal na ko Yàlla dimbali rek mu génn ci. Ah, Yàlla mën na ko ruubaale.
Màggal gi.